Ñu jeexaleeg daara ji sëñ Fallou Goumbala.
Waaw, ndeysaan.
Daara ji ñu jógee léegi ci la ñuy jeexalee, muy daara Almisbah. Ma nga ca Jurbel, di daara joo xam ne Serigne Mbacke Sylla mi moo ko taxawal. Mi ngi noonu ànd ceeg jullitu Yàlla yi ba mu yegg si fii. Daara ji defe naa ma nga dooree woon ca jàkka la dooroon. Moo tax keroog bi ñu njëkk a dem nga ni puj ba la ngeen di seen moo nekkoon soroor.
Waaw, moo nekkoon soroor bi.
Waaw, mooy néeg bu ndaw boobu ngeen di soon seen.
Léegi mooy kaasu escalier yi.
Kaas escalier yi. Ginnaaw ba nag mu dem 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 ba nekk daara rez-de-chaussée, waaye dem ba gaa ñi seen ñaq yi ñu doon génn di ko def ci daara ji tax na daara ji léegi dem na ba teg ci kaw. Defe naa am na ñu newoon ci suuf yéeg nañu. Muy jigéen ñi nga waxoon yéegoon nañu.
Dëgg la, waaw.
Waaw, kon Assane mi ngi noonu, daara Almisbaax ak noonu nekk foofu la ci Jurbel. Li tax ñu ci def numéro yëpp mooy numéro bi ci suuf numéro Serigne Mbacke Sylla la, numéro bi ci kaw numéro yaay daara la na ca daara ja. Ki ko li tax ñu def ko ci mooy ki bëgg ay renseignement ca daara ja, wala ki bëgg a xam na daara jee doxee, wala ki nga xam ne bëgg ngaa jëflanteeg daara ñun la daaraa ngi. Waaw.
Waaw, am na solo. Xam naa soxna Ndiké ñëwagul na fa, soxna Ndiké.
Waaw, ñëw soxna Ndiké.
Dem na.
Ndax ñëwagul na ca daara ja.
Demagul na, waaw.
Waaw, loxoom di du fa jóg, waaye nag gëj Waaw, bu baax.
Ah, loxo mi ngi dugg. Ah.
Loxoom mu ngi fay dugg de.
Ah, soxna Ndiké Mbacke
Yàlla ma nga fay yónnee. Keroog bi ñuy inauguré daara ji rek aw nag la yónnee.
Soxna Ndiké.
Wallaahi.
Aw nag la.
Aw nag la fa yónnee.
Mooy inauguration.
Waaw, inauguration bi ñu ubbi daara ji. Sëñ Abdou daa yónnee aw nag, mu yónnee aw nag.
Est-ce que
Sëñ Abdou daa njëkk a joxe njëg ne nañ jënd aw nag. Ba ñu waajee ba bis bi jegee si, sëñ Abdou ne ma yaakaar ne wenn nag wi du doy, daal di jëndaatu nag teg ci oto, ñu tege ko daaru. Soxna Ndiké jëlu nag tekkee, ñu boole indi.
Est-ce que
Fekk ñu am ay nag. Moo tax ba ñuy inauguré moom dañoo lewetal yenn nag yi, nagu soxna Ndiké yooyu ñu ne bu dongo yi ñëwee ñu lewetal ko, defal leen ko ci frigo bi ñu koy xewloo. Ba ni mu jeexee. Kon kooku loxo ma ngi ñëw, Assane.
Soxna Ndiké, jërëjëf. Ah, kontaan naa la, kontaan naa.
Yal na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi, yal na ko Yàlla fay.
Danga ko bëggoon a sànni xeer.
Ah déedéet, soxna Ndiké sama Maa ngi koy siyaare bu baax di siyaare
Ñëw na, ñëw na kon. Daara ji ñëpp a ñëw, xanaa ñëwaat waaye ñëpp a ñëw.
Waaw, di siyaare soxna Ummi, doomam ju baax jooja.
Sama sëriñ.
Waaw, soxna Ummi Mbàkke.
Mooy sama sëriñ.
Soxna Waa daara de, gis nga ko ndeysaan, sànq rek liñ romb si mbiri daara, nga gis waa daara niñ jógee défendre seen bopp.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, nit da ngay fonk sa bopp, fonk sa moomeel. Bokk na ci lii. Ndax daara yi lii ñu am, ñoom sëñ Mbàkke ñi amuñu ko woon.
Déedéet.
Waaw, daara li ñu xamoon mooy tëdd si néegi ñax yi wala ñu tëdd si ruum bi, te it boo soxlaa sa bopp àll ba ngay dugg dem.
Dëgg la.
Boo sangoo bala ngaa sanguwaat kenn du xam kañ la.
Dëgg la.
Daara yi nag boo bëggee sangu wanag yi bari nañ.
Dëgg la.
Boo bëggee jàpp satala yi bari nañ, dàll yi bari nañ. Soo bëggee tëdd yaag sa lal ak sa mbalaan, ventilateur yi am na mu ngi lay upp.
Dëgg la.
Loolu lépp nag bu amee avancement la boo xamante ni Ndox maa ngay xel.
Ndox maa ngay xel.
Heure boo bëggee sangu dañ naan kenn ku nekk sa saabu ak sa njàmpe da nga koy am. Te loolu ñuy xam nga daara yëpp xamuñu woon loolu.
Soxna yaa ngay togg.
Soxna yaa ngay togg, léeg-léeg ñu togg soos, léeg-léeg ñu togg tufe, léeg-léeg ñu togg makirona, léeg-léeg ñu togg li nga xamante ni mooy yaasa ginaar, waaye léeg-léeg ñu togg li nga xamante ni mooy mu xam sa pour dresser. Yooyu yëpp dañ koy togg, maam kër yi nga xam ne ñu ngi ngand ngandalu.
Dégg naa léeg-léeg ñu nit dirim xar.
Waaw.
Indi joxe.
Saaf ko ba mu normal, xar moo xam ne du manqué dara lu ay yel.
Déggal loolu.
Nga indi ñu tëral, daal di koy faram fàcce séddale ko. Maanaam léeg-léeg nga am sa kër di ngand ngand lu ñu tegal la dara ngay noos. Ñun dañ daan sax bu ñu naan yalwaan, bu ñu kër guy togg lu muy neex dañ naan kër soos. Dañuy dem kër soos ak kër nangam dañ koy xam.
Ñeex.
Waaw, kër yooyu da nga koy xam. Léegi nag
Kër ñeex, kër yokku ga, yokku ga am.
Yooyu boo demee ba léegi nii yooyu nga xam ne da nga naan bu la xeeñee nga daan kii, léegi ñu koy togg si biir kër gi, maam yaa ngi jàng de, nga dégg ñuy rosi, nga xam ne leer na lii moom tey ji da nga si lekk. Loolu mooy avancement daara. Loolu nag pos-pos ak ñi nga xamante ni jaar nañ si yenn métit yi ni ñun kat bëgguñu ñii ñu jox ñu jaar ci, te bëgg nañ li ñu xam ñu xam lu ko raw, mooy waral loolu yi. Moo tax initiative bi sooy bu initiative bu rafet la.
Tabarkàlla.
Sëriñ Mbàkke Sylla amal ko ànd si julliti Yàlla yi. Julliti Yàlla yi nag kenn desut, ak koo mën a doon yaa ngi si biir.
Dëgg la.
Kon nag mi ngi noonu, seen daara la, ni leen ko waxee rek.
Tabarkàlla.
Daara ji moom bari nañ ko bañ
Waaw, sant rek, sant leen bu baax rek. Saa yu ñu indee rubrique daara ji moom, li ñu war a jiital mooy sant suñu borom.
Waaw.
Waaye sant leen it ci li ngeen def nii, ndax mënoon naa bañ a bokk ci émission bi.
Dëgg la.
Waaye da ngeen ko bëgg a def muy ak jaamu Yàlla rek.
Waaw.
Ngeen boole ko ci saa su nekk itam ay nit gën a xamee daara ji. Ci émission bi ñoo ngi leen ci sant bu baax. Daara moom ni ñu ko waxee keroog, al amin keroog fii la toog.
Waaw.
Ndeysaan def ci ay seede, wax ci lu baree bari.
Dëgg la.
Daara moom du ñàkk ay besoin, saa yu nekk mi ngi am ay soxla ak ay yitte. Tey rek mi ngi am sama benn jigéen bu may woo di wax naan xam naa danaa la woo wax nga wax daara ji fi mu nekk nii lan la soxla.
Ma ne ko léegi nag xam naa jéem a xool rek ne defal ma lii ci daara ji mooy gën a yomb.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nit laaj daara ji lu mu soxla, te daara moom du tàqalikoo ak ay soxla.
Ndeysaan.
Ay procès yu baree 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 bari, waaye loolu lépp rek nekk procès l'islam, nekk procès boo xamante ne ñun ak jullit yi ñoo ko fas yéenee bokk. Ñoo ngi ci sànce ba léegi.
Ndeysaan.
Ba fii may waxee yow nii ñu ngi ci sànce, defe naa ne maçon yaa ngi móol.
Ndeysaan.
Ndax am ay yitte yoo xamante ne ña ngi ko fay yokk, yoo xam ne bu ngeen ñëwaatee da ngeen ko fa gis.
Fekk ni soppeeku na.
Voilà, fas nañ yéene daal lépp lu ñu jox nañu defal leen ñu ko ci daara ji.
Tabarkàlla.
Bu soobee Yàlla ñu def ko ci daara ji.
Alhamdulilah.
Bu ñu fajee suñu soxla ak suñu farata ba noppi ak suñu jaamu Yàlla, liñ ci desal te man koo def ci yoonu Yàlla yi ñu def ko ci daara ji. Wala ñu def ko ci yeneen daara, ndax soin bu Yàlla dogal na am na Mouhamed Tine moom nga doon dégg tam silmaxate jàngal boppam alxuraan. Fee mu dëkk ca Caajaay, daaraam man maa ko tabaxal. Ci émission rajo laa ko invité, mu ñëw waxtaan ne moo jàngal boppam alxuraan ci déglu ay audio, déglu audio di jàpp ba mokkal kaamil ba mu jeex, silmaxa la.
Déglu audio.
Dinaa ko indi fii solution incha allah.
Incha allah.
Ñu dalal ko waxtaanaat ak moom, ngeen déglu ko, foo ko jox ko ci alxuraan mu àggale ko. Ba ma ko laajee ne ko loo bëgg, mu ne ma fii may waxee yow ni daal am kër gu ma dëkk defaale ko daara, di ci jàngal nit ñi alxuraan, rawatina sama moroom yi nga xam ne duñ gis. Loolooy sama reef bi gën a rëy. Dama ko ne am nga ko.
Est-ce que
Dama ko naan am nga ko, yoruma 10 000.
Loolu tegoo ko fenn.
Déedéet, waaye dama ko ne booy ñëwaat na nga am koo àndal mu defal la plan, defal la devis, nga indil ma ko. Mu indi ko rajo Sud FM ci xamtu, ñu tàmbali ko, nit ñi daal di jël sama numéro di ma yónnee ma koy jox, di ma yónnee ma koy jox, ba fii may waxee yow nii ci kër googa la dëkk. Mu doon daara, mu dëkk fa dafa jàngale alxuraan ci caajaay. Ba mu paree sax dane ma kañ nga fi ñëw mu ubbi ko, ma ne ko man du ma fi ñëw, yow bu la neexee nga ubbi. Bis bu set sax mu ne ma ñëwal, waaye bëgguma faa dem mu doon lu ñuy bàkkoo wala lu la waa dëkk ba di wax ba nga xam ne yow yaa ko def, te ki ko doon def booba mënta tabax këram bay tabaxal kenn daara.
Allahu akbar.
Am naa keneen beneen silmaxa boo xam ne Baye Modou Jaxate la tudd, mi ngi dëkk fii ci Pikine, nekk sama auditeur ci Sud FM di woote ci xamtu. Baye Modou day def émission bu may woote lu ma teg ci alxuraan moo koy gañe. Ba benn bis ma ne ko Baye Modou dama lay invité ci rajo bi, mu ñëw. Ba mu ñëwee daanaka am na 80 at, mënta yëg ci rajo bi. Ma ne ko xam nga rajo da ngay dégg baatum nit def ko morom, di ko kale Jaxate si la mu ñëw doon sama maam. Bañ waxtaanee moo ne moom itam, ma ne ko Baye Modou lan mooy sa projet? Mu ne ma daaray alxuraan laa bëgg yoo xam ne su ma ko amee dinaa ci mën a jàngale, dinaa ci mën a góorgóorlu, ndax silmaxa la gu mokkal alxuraan. Moom itam ma ne ko am nga ko. Mu def defee mu indil ma ko Sud FM, Yàlla jaarale jullit yi may seetaan ba daara jooju noppi.
Est-ce que
Sama beneen soppe bu tudd Baye Jenn yaaram dëkk fii di ma dégg ci Apix, néeg ba mu dëkk, ndax ak silmaxa la moom it gu mokkal alxuraan, di woote ci émission bi di tontu ne ma kër gi ma dëkk aw ma néeg bu ma tëdd, ndax kër gi ni mu bindoo nangam, waaye may nañ ma ma tabax ak ab néeg ci kaw dëkk fa. Dama ko ne waa alxuraan dañ la ko tabaxal.
Est-ce que
Wax loolu ñu yëkkati ko jox ma, ma dem tabaxal ko. Loolu li tax ma di ko nettali mooy bu ma toogee tey soin bu di wax ci daara yi Sëñ Mbàkke Sylla, Sëñ Mbàkke Sylla mës a wax ci daaraam. Waaye nag tiyaaba jooju ma doon wut du ma ko xañ ku ko bëgg a wut. Moo tax bu ngeen ko waxee ma ne leen waaw, waaye bu ngeen ko defee itam ma ñaan loolee ñu mas a def luñ ci am Yàlla nañ ko bokk am. Léeg-léeg nit dana wax jëf ju baax jum def, waaye maa ngi seede si baaxu sama borom ne waxuñ ko pour bàkku wala Waaw, waaye nag dañ koy wax pour jàngale, ndax alxuraan dafa wax ne in tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya.
Loolu day am solo.
Yàlla nee na sarax bu ngeen ko feeñalee bëgg naa.
Dëgg la.
Waaw, fi mu ne nit woo son bu ne ko daara ja lu mu soxla, mu ne waaw, mu wax ci antenne bi direct ne dinaa ko joxe. Yàlla nee na bëgg naa, ndax mën naa tax keneen topp ko ci. Nee na nag bu ngeen ko nëbbee nag kenn yëgu ko, ngeen def ko te Yàlla tax. Nee na bu boobaa nag loolu moo ëpp tiyaaba te moo ma gënal. Loolu laa ci bëggoon a yokk.
Xam nga Xam nga li mu wax noonu lépp maam da ko delloowaat ba tey jullitu Yàlla yi.
Di sant ñëpp, waaw. Waaw.
Mu ni man sama liggéey sama baat la am, sama baat bi nag dinaa la si dimbali.
Waaw. Dëgg la.
Maam julliti Yàlla yi la ko wax ni leen lii kii kër gi dañ ko war a tabax. Julliti Yàlla yi tabax.
Wallaay ndeysaan.
Ñun noonu la ñuy def.
Waaw, noonu la, noonu rek la demee.
Waaw.
Noonu rek, noonu rek. Mouhamed Tine bi ma ko waxee, bi ñu xëyee, suñ mbokk, parce que loolu su ma ko waxut it mën naa indi lee réeral. Bi ñu xëyee ba mu jàll, Ablaye Jëm yi Sénico dafa yónnee booba ba ñëwee waxtaan ak moom, laaj ko lu mu bëgg, mun leen loolu waxoon naa ko Sëñ Mbàkke si la mbirum daara ja la. Kooka da koo wax ne ko Sëñ Ablaye nee na dana ko tabax. Mohamed woo ma ne ma li ma jot a dajale nu ma koy def gannaaw Ablaye nee na ma dana ko tabax te yow jot nga maa yónnee dara. Ma ne ko an li ma la yónnee? Mu ne ma bi nga ci borom kenkaayeri bi. Ma ne ko bàyyi ko fa.
Waaw.
Léegi ñu bàyyi Sëñ Ablaye mu tabax, ñu gunge ko. Ka Ablaye yebaloon ñëw na fa ba fondement.
Waaw.
Waaye ñëwaatut. Mohamed mënu koo jot. Mohamed woo ma téléphone ak i mbokkam wax ma ne ma kooku kat daa ñëwoon wax loolu, ñu bëgg nga waxal ñu ko Sëñ Ablaye. Ma ne ko man mun aw ma numéro Ablaye ja. Sëñ Ablaye ja mosuma koo jox téléphone.
Est-ce que
Mosumaa dem bureau, kon du ma dem ci moom di ko wax. Damaa jàpp ne amoon na yéene benn fàtte mën na koo dab wala kam yónni woon wala loolu Yàlla rek a xam. Léegi Mouhamed an la ma la joxoon? Mu ne waaw. Ma ne ko continuer, bu Ablaye ñëwee ñu àggale. Benn jullit la boo xam ne moo fondement rek tiyaaba jooju mën na ko yóbbu àjjana. Li ci des nag ñu continuer. Moo tax may leeral it ndax nit da koy dégg ne Ablaye ñëwoon na fa, Ablaye moo ko fondement, waaye ñun ñoo ko àggale.
Ablaye de dana ko, Ablaye de moom dana si dugal moom.
Alaaji, wax ji baax na ci.
Wax na si, baax na si. Ablaye moom dana ko àggale.
Ndax Ablaye wax na yéeneem, jox nit ndigal.
Waaw.
Waaw, jox na ndigal, kooka dem na fondement.
Mën naa amit kam jox ndigal la moo fàtte.
Waaw, xam nga xam na ne ñag nañ Ablaye ba neexutu jot téléphone. Ko mën di wax, waaye Ablaye dana si jot de, ndax day seetaan émission bi. Ablaye Day seetaan émission bi te dana si jot.
Jeex na.
Incha Allah.
En tout cas dina dégganteeg Mbàkke, damaa xamul nag lu muy doon, waaye lii moom dana si dégganteeg moom.
Ah waaw, man de xanaa leer rek lay doon, waaye bu dul loolu de amul leneen lu ñu
Waaw, waaye da ngeen déggante rek mën la kon affaire boobu kon.
Bu dul Ablaye moom xam nga référence ñëpp la, ñëpp koy sant di ko gërëm ndax sag bi mu amal alxuraan.
Sag bi mu
Sag bi mu amal alxuraan. Wax dëgg Yàlla bu deful looloot li mu def ci lu baax ci daara, kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Moom njukkal rek lañ ko ameel.
Keroog laa ko gis mu ni ma Daaray Kokki ji événement bu fa jot moom moo ko sasoo.
Njukkal rek. Njukkal rek.
Daaray Kokki. Koriteeg yooyu yëpp moom moo leen di toggal, moo sasoo événement bu xew daaray Kokki.
Xam nga fi mu ne li muy wax nii sasoo événement, xam man sama daara fi mu ne fa la ñuy koritee. Ndax ñun waa ñun benn yoon la ñu am feet mooy tabaski.
Tabaski.
Waaw, tabaski rek la xale yi dem seen xale yi yëpp ci daara ji la ñuy koritee. Fi may waxee nii ñawlul nañ xale yu góor yi ba noppi, ñawlul xale yu jigéen yi. Bu korité jotee.
Ah, yéen ñawal.
Waaw, mais parents yi danañ cotiser.
Ñu nuróole.
Parents yi cotiser nañ, waaye ñu nuróole seen yére ak ñun ak ñëpp.
Macha Allah.
Bu ñu xëyee dem julli ji suñu it, bu ñëwee togg suñ korité, bokk korité suñ daara.
Togg soos.
Waaw, bu xale yi taaja bu bëggee taaja boon ñu génn taxaw ci buntu kër gi, ma jógee fële dox fu sori mel ne gan ñu taaja boon ma. Ah waaw, ñu suyee suñ film ma taaja boonante après daal di.
Ngay génne di leen jox.
Waaw, daal di.
Ala kulli haal daal mën ngaa jékki-jékki Rek jour korité gis ñu maak Assane.
ñu bokk. Jeex na, loolu dinaa ci bëgg lool.
Pourtant nag booy yi waroon nañu kaf ak yow yi daal la yenu daana la suuf war sa kaw xëlam la.
Déet, man ay dongo yu ndaw laa yor, donga bu ma mën a yenu moom wóorul, donga bu la mën a yenu moom.
Waaw, soo yëpp suñ benn xarit bu amee benn ndongo bu tolloog moom, nee na mu jàngal ko door ko ñaari yoon, danu ko booba du.
Waaw, donga bu la mën a yenu moom risque mënu ko.
Xam naa boo dee mi ngi seetaan, nee na ko bis booba dóoratee danaa fay.
Ah kon de korite gi macha Allah, ah loolu de korite gi de loolu de baax na moom.
Jërëjëf, nee na mu bañ. Mu bañ.
Danaa leen xaar sooy bu.
Waaw, moom à tout moment mën ngaa jékki-jékki.
Danaa leen xaar, loolu danaa ci bëgg lool.
Waaw, baax na, aywa. bëgg nañu baax.
Bisu korité.
Waaw, ñëw leen Waaw, incha Allah ca donga yi.
Te daara ja ngay kore. Dana am ay bisaab.
Dana am lépp.
Ay junjeer.
Nga indaale ko.
Ah.
Indaale ko, yi ngay wax ni yëpp nii da ko fay def di indi ko.
Waaw, bisaab ak junjeer ak
Indi ko, danaa wax donga yi ne leen Assane dana leen indi bisaab.
Incha Allah.
D'accord.
Waaw.
Kon mi ngi noonu.
Am naa bisaab boobu.
77 900, 77 ngeen mën koo jot, 939 439 439 04 07 mooy numéro Serigne Mbacke Sylla. 77 439 04 07 mooy numéro Serigne Mbacke, boo ko wooyee daa ko jot incha Allahu rabbi. Loo bëgg a jëflanteeg moom ca daara ji rek, numéro ma ngi noonu. Bu dee yaayu daara nag mooy 77 100, da ngay def 1 ak ñaari 0, daal def 46 24, nga daal di koy jot moom tamit incha Allahu rabbi. Tabarkàlla, lépp loo bëgg a xam ca daara ja wala nga bëgg koo def ci daara ja rek, daara jàngoo bàyyi looy tàggoo.
Yow daara ji kañ ngeen di jël maam, da ngeen di jël ku ñëw leen ñu jël wala daara?
Waaw, ba léegi dañuy jël. Xam nga loolu léegi daara dem ba tollu ab boo xam ne danaan jamono ji duñ jël, mais daara juy door a ubbi moom te Yàlla dogal na am nañ espace ba léegi. Moo tax ba léegi nii Non, fi mu nekk nii fan yi dañoo wax ne xam nga fi mu ne tabaski la ñuy jël feet.
subaa comme neexoon yóbbu.
Fii ak tabaski day nekk ñaari weer rek wala yu demee noonu. Bàyyi ba feet tabaski jàll, xale bi door a ñëw, loolu moo gën.
Ñu doog a tàmbali
Mais am na ñoo xam ne nag ñi ngi ñëw ba léegi te ku ñëwit ñu jël la insha Allah.
Macha Allah.
Suñu inscription daara ji 80 000 la. Mensualité 30 000 la, 30 000 ngay fay weer wu jot.
30 000 weer Si la lépp yi bokk.
Waaw, moom ngay fay weer wu jot. Li ci waaw mooy lépp.
Macha Allah.
Lépp mooy añ ak reer ak ndékki. Ak fi ngay fanaan ak ki lay jàngal.
Ak ndékki nag.
Waaw, loolu lépp ci la
Añ reer ndékki. Waaw, te wax na loolu tawfeex la.
Aywa, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo xanaa sant ñëpp, gërëm leen. Di ñaanal Al Amin Dramé mu dem ak jàmm, mu ñëw ak jàmm.
Amiin.
Tam doon loo xamante ni yëkkati goo xamante ni suñu borom da koy gën a yëkkati la. Alxuraan gën koo yëkkati.
Tabarkalla.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax Sénégal gépp si lañ nekk. Waaw, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi siyaare it Baye Mbaye doon wax naan dana ñëw balaa émission bee jeex, mais xam naa jotuñu koo gis. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare mboolem ñi ñuy doon seetaan. Di siyaare waat it baax madame Silla. Ah, soxna Ndikke mi ngi koy yónnee ay nuyoo léegi.
Ndeysaan.
Mbàkke mi ngi seetaan. Xanaa dëgg Yàlla Assane day lépp loo wax si madame Silla am na lu si des si ak jaam Yàlla, waaye si ak jullite.
Tabarkalla.
Ni ma nag moom laa mën a seede.
Ndeysaan.
Ah, nee na daal madame Silla la mën a seede.
Man mënu maa seede.
Ah, loolu de yàgg moom koy.
Kan moo wax loolu?
Soxna Ndikke Mbàkke.
Déet, yemal ci waxi Assane ji.
Waaye li mu wax nii du ma ko miim de.
Mbàkke.
Soxna Ndiké moom dafa baax.
Ah, man de soxna Ndiké maa ngi ne ci digg bi di dogal ngant li ñuy wax.
Déet, man waxaguma, da nga naan li Assane wax.
Déet, Yow loo wax?
Assane moo ne.
Yow nee nga néewal li mu wax.
Oho.
Du ma ko weddi.
Waa benn la rek. Même yow loolu nga wax.
Ah. Boobu ko de, boobu ko de ayca.
Ndeysaan.
Looy tàggoo, Alaaji?
Waaw, sant la rek. Vraiment tàggoo bi moom sant rek la, sant bu baax a baax ñi ñu doon seetaan ñëpp. Delluwaat rek di masawu suñu xarit Oustaz Al Amin.
Dramé, di ñaan Yàlla mu oyofal wuy jigéen ak nattu bi. Ndax loolu moom àdduna ci àdduna la bokk. Jaar jaar la boo xam ne Yàlla nañ ci mucc ñun ñëpp. Waaye moom itam Yàlla na ko Yàlla sàmm ba mu delluwaat ci njabootam.
Amiin, incha Allah.
Suñu kilifa yi Assane di tudd, tàmbalee ko ci sëñ Abdou ak soxna Ndiké, soxnaam su baax soosu. Te ñu bokk ci njaboot yi, Yàlla na Yàlla sàmm leen ñoom itam te dëgëral leen.
Amiin.
Yàlla na Yàlla suqali Solution TV.
Amiin.
Def ko mu doon àgg fa mu bëgg a àgg yépp.
Amiin yaa rabbi.
Yéen itam Yàlla fay leen coonay liggéey bi. Li ñu fi doon wax lépp bëgg lu baax rek la. Lu ci dëng ñu ngi leen koy jéggalu, di ko jéggalu suñu borom. Salaamaaleykum.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf sëñ Mbacke Sylla, waaye jërëjëf 2000 yu tegal 300 yi nga xam ne jotoon nañoo ànd ak ñoom tey jii ci waxtaan wi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci ni ngeen ànd ak ñun. Jox leen ab dig incha Allah, xam naa ginnaaw suba di alxamis ci seen plateau Kooru Solution. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.